Kii di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak seen yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës kon, jàngalekat yi CUSEMS yi xëy dëddu classe yi, toog ñaxtu ca buntu direction fonction publique. Suneor ñoom it xëy tàmbali banque ko loxo. Liggéeykat yi 3 fanu grève la ñu dogal ngir ñaawlu anam yi ñu bëgg saax-saaxee kër googu. Fële ci autoroute à péage ba it ñaxtoo nga fa, ay morceau yu xonq moom la liggéeykat yi xëyee. Ñoom la ñu bëgg moo di seen i kilifa plateforme revendicative ba ñu teg ci seen taabal 2014 ba léegi ñu jublu ci xool kon la leen naqare, waaye it nañu ko mën a saafara. Président Macky Sall moom nag 4 waxtu la ñu koy xaar fële ca Sédhiou, conseil des ministres la fa war a kon jiite. Askan wi yëkkati nañu nag seeni kàddu ci tournée bi président sumb, ndax am na njariñ dëgg wala dafa am kon lu ca làqu, ku ci nekk ak na nga ko gisee. Tàgg yi dëddu kon public bi dem ci privé yi, awi kon parents d'élèves yi, waaye it ndongo yi ak it lu ko fi mën a jëlee, danañu ci taxaw ci njeextalu xibaar yi. Yéen kaay yi ñooy tëj ponk yaa ngoog ni tuut ñu yaatal ko. Dellu di rafetlu seen teewaay ci Télévision Futurs Médias. Xibaar yi nañ leen ko waxee, CUSEMS moom grève générale la fas yéene amal talaata ak kon àllarba ji. Xëy nag toogaanu pa ñaxtu ca fële ca direction fonction publique. Ñoom cadre unitaire syndicat boobee nag ci moyen secondaire la ñuy yëngu. Dañoo ne noonu ci seen ñetteelu plan d'action ngir bëgg nag nguur gi la mu fi diggaale woon ak ñoom ñu doxal ko. Xëy nañu janoo ak waaye taskatu xibaar yi. Aminata Mbaare Sow moo fa nekkoon ak Jibi Diallo.
Bi ñu nama amal, waa CUSEMS jàpp ni lu jëm ci carrière enseignant yi doon na lu leen soxal. Ñoom nag, ginnaaw avertissement yu bëri yu ñu defoon, ñoom tey ñu jóg daal di jublu ci xeex gi.
Ñun nekk ci classe yi, nekk ci ay jafe-jafe, ñenn ñi formé wuñ leen, ñenn ñi accompagner wuñ leen, intégré wuñ leen, seen salaire ak jënd table IA wala école ñoo yem. Ñu ne nag loolu mënatul wéy, il faut que ñu arrêter lenteur administrative yi, former enseignants yi, intégrer leen fonction publique. D'ailleurs ci plan d'action bi ñun dinañ def sitting direction de la fonction publique pour laajte ñun suñuy acte avancement intégration.
Leneen li ñu ñaawlu mooy doxalinu nguur gi ginnaaw bi mu jëlee benn décret daal di yokkal indemnité ñenn ñi liggéey ci fonction publique, moonte ñoom loolee ñu ngi koy laaj mat na léegi ay at.
Ñun ñu ne nag dafa am ay ñaari citoyen Sénégal ñoo xam ne suñu yë xoolee rek ñu defal leen lu ñu bëgg, ak ñoo xam ne dañuy xeex di artu di def lu ne, après ñu naan leen xaar leen, te enseignants yi ci catégorie boobu la ñu bokk.
Waa CUSEMS jàpp ne li ñuy xeex defuñu ko ngir xoqatal ndongo yi.
Ñun dañu bëgg gune yi jàng avancé ba sori lool, mais ñun mënuñu avancé ba sori lool ndax dañ ñu téye.
Abdoulaye Ndoye ak i ñooñam jàpp ne tey dañ leen war a jox ay matuwaay, waaye tamit ñu def leen ci condition ngir ñu mën a jàngal xale yi ni mu waree. Bokk na ci li ñu ñaawlu mooy système Mirador bi nga xam ni nee nañu ci mouvement national yi andi na ci lompoñ bu bëree.
CUSEMS su ko nekk noonu ci ñetteelu plan d'action àllarba ak talaata nañ ko waxee, grève générale alxames, toogaanu ñaxtu ca buntu kon fonction publique. Ñeneen moom ñoo xamante ni tàmbali nañu tey ji seen yëngu-yëngal, waa Suneor, liggéeykat yi ñoom 3 fan yi bankuk loxo la ñu dogal, ndem sax bis bu jot koppar yu sakkan la ñuy ñàkk ci wàllu woowu. Ne nañ du tax ñu deltu benn yoon ginnaaw, ndax noonee ñu bëgg sax saaxee kër ga, sax saaxee ko seen ëllëg, duñu ko kon nangu ba waral ñu yëngu-yëngal noonu. Aïssatou Paye Fall kon la ñu ci jokkool, mu indi ci ay leeral. Aïssatou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Ngoné, maa ngi lay fay. Comme ni nga ko waxee rek, tey jii ci juróomi région wu Sénégal yi, muy Diourbel, Ziguinchor, Louga, Kaolack, travailleurs yi bank nañu seen loxo fekk 3 fan. Nee nañu duñu liggéey ndaxte saax-saaxee bi ñu bëgg saax-saaxee Suneor, ñoom d'accord ñu si, parce que fu mu nekk nii dañ leen wax ni dañu bëgg jaay Suneor bu Diourbel ak bu Louga, bu Louga ak bu Kaolack. Te fu mu nekk nii ñoom nee nañu mbir mi arrangé wu leen, perte d'emploi yi dinañu bëri loolu, ndaxte travailleurs yi déjà fu mu nekk nii dañu sonn ba pare. Te Abbas Jaber ak direction générale bi yoreel nañ leen lu mat 5 milliards, ndaxte 2 at a ngi nii kenn reversé wu leen seen ay cotisation IPRES, kenn cotisé lu leen it ci caisse de sécurité sociale yi. Dem nañu ba nga xam ne seen fournisseurs yi ak seen i prestataires mënatuñu leen fay.
Te diwlin bi nga xam ne ñoom ñi ngi ko yore 3 at a ngi nii kenn jaayu ko. Te fu mu nekk nii ñoom li leen gënal ci li ñu wax mooy ne bu ñuy jaay ñu jaay entité yépp, ndaxte bu ñu jaayee ñaar bàyyi yeneen ñi ci des, ñi ciy loru dina bëri loolu.
Tu Pay Fall, ñu lay gërëm di la sant. Kon waxit ci beneen mouvement d'humeur, liggéeykat yi nekkee ci autoroute à péage, ñoom nag àggaguñu ci banque loxo, waaye nag ña ngay yëglu. Nee nañ bu fekkee nguur gi seen i kilifa mi ngi wéy ci tànqamlu bi, danañu jàll ci beneen vitesse, ba waral ñu xëyee tey ji ay morceau yu xonq ngir nag naqarlu anam yi nga xamante ne ñu ngi liggéey, waaye rawatina seen plateforme revendicative, seen i ñaxtu ñu tënkoon ko def ko ci téere 2014 ba léegi ñu teg ko ci taabali seen i kilifa, kenn tudd leen, kenn taasu leen. Loole nag la ñu bëgg mu dakk. Kenn kon ci seen i responsable la ñu ci jokkool, Ousmane Diouf la. Ousmane, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Ngoné.
Ousmane, niñ ko waxee, da ngeen a xëy tey ji takk brassard yu rouge, la leen naqari?
Li ñu naqari dafa bëri. Dañu déposé woon daaw 1er mai benn plateforme revendicative, doon laaj augmentation de salaire, doon laaj ñu gën a ñoŋal dialogue social bi, doon laaj tamit ñi nga xam ne ñoo liggéey ci cabinet yi, saa suñu wàccee ngoon système bi mun leen wax ne ndàngam ngeen di war a mun a verser. Waaye ba léegi système bi mënul wax liggéeykat li boo wàccee ngoon nangam nga war a mun a verser, mun a def comparaison li nga yore ci xaalis ak li système bi déclaré. Te loolu dafa boobu ba léegi ñu ngi koy wax, dafa tax ñu toog 3 mois après nit ñi ñëw di envoyé liggéeykat yi demande d'explication, naa leen fàttaliku leen li xewoon 3 weer, lu tax ngeen def déficit. Boo indi argument bu leer ñu jox la mise à pied. Bu nekkee ñoom nag yow da nga nekk seen nit, seen mbokk, ñu ne la jéemal xool ni ngay remboursé. Ñu tamit également beneen loolu ñu koy ñaxtu teg ndax doon encore ñu ñaxtu tamit dañu bëgg prime de risque, ndax bu ñu waxee autoroute à péage wax risque. Également suñu travailleurs yi ngi lekkee ci mbëkk rideau yi, maanaam ci gargote yi, te ñun dañu laaj également restaurant subventionné. Loolu yëpp boo waxee direction bi ñu ne ñu ngi réfléchir, ñu ngi réfléchir. Boo la waxee à la table de négociation ñu préféré dem voyager. Le 30 bee passé, 30 février bi passé, dañu bëggoon takk brassard rouge et mag ñaan ñu bàyyi, ñu yaakaar ne dañu profité ci loolu pour ñëw indi dialogue, ñu profité ci loolu dem voyager, maanaam dem def seen vacances, maanaam faale wuñu travailleur. Loolu moo tax tey ñu ñaxtu, Ngoone.
Li ngeen bëgg mooy action gannaaw kon dinañ ci jublu, da ngeen bëgg ñu toog wax ak yéen.
Ñu toog wax ak ñun da bàyyi nag teg ci satisfaire suñuy affaire, parce que wax rek te doo faj te fajoo dara moom jarul ñuy toog.
Gërëm Ousmane. Kon di xool rek nu wànnent di mujjee ki gëtëm ci wàllu woowu. Takk nañ brassard rouge kon niñ ko waxee, liggéeykat ci autoroute à péage ngir nag yëglu. Lu jëm ci meneenum mbir, tukkib président Macky Sall ci bët saalumu ko réew mi gannaaw Ziguinchor, Kolda ña nga koy xaarandi boori 2 waxtu fële kon ca Sédhiou. Ci wàllu woowu nag kon laata loolu ci tournée économique am boobu ca Kolda ñu taxaw fa laata ñoo dem ca Sédhiou, janoon na fa ak producteur ya nekkee kon ca bassin bu Anambé. Ba gisee ga ba amee nag yi kàddu la yëkki moom président Macky Sall, ñu teewlu ko ci micro Abdoulaye Diallo.
Mbokku Fuladu, ginnaaw bu ma leen nuyoo, sant leen te gërëm leen ci seen mobilisation, seen taxawaay fii ci bassin bu Anambé. Gis nañ fi lu dal suñu xel ci digle yi ñu jotoon def dans le cadre du programme d'autosuffisance, maanaam Sénégal waratul jéggaani ceeb bitim réew si diiru 3 at. Loolu nag du wax rek, parce que def déclaration yomb na lool, ñu jox la kayit wala nga wax lu la neex, boo ñibbee sa kër fàtte la nga waxoon. Loolu bokkul ak li may doxal. Boo waxee bëgg naa autosuffisance, na nga ko teg ci xam-xam d'abord, teg ko ci ay études yu wér, mais nga teg ko aussi si jëf. Anambé nag dañ ko jàppe woon lu tuuti, ñu fas yéene dooleel ko, yaatal espace bi. Moo waral ñu actuellement engagé 5000 ci ay hectares ci ceeb. 5000 hectares nag boo ko béyee ñaari yoon ci at mi, mel na ni kon 10,000 hectares nga am. Boo amee ay rendement yoo xam ne lu mu néew néew dina def 5 tonne ci hectare, loolu moo lay jox déjà 50,000 tonnes ci ceeb. Déjà boo leen ko commencé produire, kon gàcce ngaalaama si seen taxawaay ci biir programme. Waaye.
Ministère agriculture yemul foofu, état bi du yem foofu. Song nañu beneen programme boo xam ne 10,005 ci ay hectares dañuy defaat fii ci bassin de l'Anambé boobu ba 2016. Kon rythme bi dafa taxaw. Au total 20,000 hectares la ñu bëgg am fii ci bassin de l'Anambé, bokkul ak faro yi ak géej. Loolu dana tax région bi dundal boppam ci wàllu ceeb. Kolda nourrit Kolda.
Gannaaw Kolda, fële ca Sédhiou kon fële jubale ñu ko fay xaar ngoonuk tey jii. Foofee nag askan wa ñu ngi ko fay xaar ak it ay tawat yoo xamante ni bëgg nañu mu saafaral leen ko bu weesee ndaje moom fa war a seq kon nag jëwriñ yi. Kii di Lamine Ba mooy dellu si ci agenda bi, waaye it askan wa la ñu bëgg président bu ñëwee mu defal leen ko. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngone.
Kon Sédhiou ngi xaar président Macky Sall ci ngoonuk tey.
Waaw, bu baax a baax, Ngone. Donc fu mu nekk nii ñu ngi xaar ki nga xam ne moo di njiitu réew mi fii ci région de Sédhiou. Donc fi xaar nag 12 waxtu, 14, ñuy naan 14 heures. Donc la war a egg si fii ci région bi, jóge fële fi nga xam ne moo di Kolda. Fi nga xam ne nag war na ko visiter, Ngoone, bu ñëwee mooy domaine agricole communautaire bu CFA. Foofa nag, xam nga président de la République moom moo initié boobu le programme ñu dippee Prodac. Li mu ci jublu mooy rek gën a li nga xam ne dooleel mbéy mi ngir ndaw ñi mën a xam am li nga xam ne moo di xëy, waaye it gën a xeex li nga xam ne moo di xiif bi fii ci diwaan bi, maanaam li ñuy dippee promotion de la sécurité alimentaire. Waaye bu ñu bëggee ñëwaat ci jafe-jafe yi, Ngoone, xam nga ni Sédhiou daf di diwaan bi nga xam ne dafa jànkonteel ay jafe-jafe yu tara tara. Bi ci njëkk moo ngi aju ci wàllu làkku bi nga xam ne diwaan bi def na ko, ñu dippee ko enclavement. Donc Sédhiou, boo seetee mu ngi ci biir Casamance, waaye dafa làkku ci biir Casamance sax, làkku tamit ci li des ci wetu ci biir Sénégal. Boo xoolee, pour nga jógee Sédhiou dem Ziguinchor jafe-jafe la, pour jógee Sédhiou dem Kolda naka noonu. Donc région bi yoon yu bëri daanaka kenn defaru leen, diwaan bi dafa làkku, mu am impact bi nga xam ne daf ko def ci wàllu koom-koom gi. Loolu tax nag fii lépp li nga xam ne ñu ngi ko fii béyee dafay faral di yàqu, parce que duñ ko mën a génnee ngir mën ko dem jaay. Fi nga xam ne moo di boucle di Bourdieu, fi nga xam ne moo di Bourdieu, nga xam ne fa la ñu gën a béyee li nga xam ne moo di xeetu meññeef yu bëree bëree bëri, daanaka dafay yàqu ci ay junni tonnes buñ koy xayma at bu ne. Donc waa Sédhiou nag ñu ngi xaar bu baax a baax ki nga xam ne moo di njiitu réew mi mu jël ay dogal yu am solo ci wàllu defaraat li nga xam ne moo di tali yi. Loolu mooy première priorité, mooy deuxième priorité, mooy troisième priorité population yi Sédhiou. Enclavement bi ba léegi, bu ñu naree wax ci jafe-jafe yooyu, Ngoone, dañuy wax li aju ci wàllu pont bi ci kaw dexu Casamance. Maa ngi ko doon wax sànq ci suba. Boo xoolee département de Goudomp dafa làqu bu baax a baax, digganteem ak département de Sédhiou di capitale régionale bi amul yoon, dex bi moo ci nekk. Donc Goudomp làqu bu baax a baax ba tax na jóge Goudomp dem Ziguinchor wala jóge Goudomp dem Kolda moo gën a yomb sax ñëw ci capitale régionale bi. Am na ñi nga xam ne sax bu ñu naree jógee Sédhiou dem département de Goudomp, dañuy jaaree Ziguinchor wala jaaree Kolda ngir dem Goudomp. Donc loolu jafe-jafe la bi nga xam ne askan wi bëgg na trop ñu saafara ko tey. Li nga xam ne nag aju na ci wàllu infrastructure sociale de base, ñu koy wax ay école, ay hôpitaux, donc li nga xam ne moo di ay électricité. Ngoone, Sédhiou boo xoolee 100 nit yoo jël 12 dong ñoo ci am courant. 12 % de la population ñoo am li nga xam ne moo di électricité. Problème la. Ndox bi tamit daka noonu, diwaan yu bëri yoo fi nekk amul li nga xam ne moo di eau potable. Donc programme spécial infrastructure sociale de base tamit doon na li nga xam ne ñu ngi ko fi xaar bu baax a baax pour askan wi mën a jot ndox mu sell te set boo xam ne mën nañ ko naan, waaye électricité bi tamit mën a am. Parce que boo xoolee Sédhiou par exemple, pakaaw bi yëpp lu toll ci presque 70 kilomètres, 80 kilomètres, ay téeméeri téeméeri dëkk nekk ci, lampe di ci tàkk, loolu problème la. Ci wàllu santé bi noonu, infrastructure yi des na, personnel yi des na. Tey askan waa ngi ko doon wax ministre de la santé bi nga xam ne moom it mu ngi fi. Ñu ci bëri boo demee ci hôpital yi, département yi bëri, spécialité yi bëri ñàkk na. Sédhiou fii amul li nga xam ne moo di ay pédiatrie, amul spécialiste yu bëri. Nit ñi bëri pour ñu mën a faju dañuy jóge fii dem Ziguinchor wala dem Dakar. Donc yooyu yëpp ay jafe-jafe la nga xam ne, Ngoone, askanu Sédhiou mu ngi ci xaar président de la République ngir mu indi ci saafara yu am solo yi. Waaye tamit li nga xam ne moo di emploi jeunes yi, li nga xam ne moo di xëy mi, ndaw ñi tamit soxla nañu xëy. Loolu nag boo gisee ñàkk xëy mi bëri fi, dafa fekk rek ne Sédhiou amul li nga xam ne moo di unité d'emploi bi nga xam ne mën na tax.
Lamine, ñu tënk rek ndax tawati Sédhiou dafa mel ni xajut ci journal. Diggante électricité, santé, kon ñu lay gërëm bu baax. Tali yi, wàllu emploi ndaw ñi ak ndox mi la fay xaar président Macky Sall bari na. Ngoon incha Allah di nga ci dellusiwaat ci bu baax a baax gannaaw ba nga xamante ni niñ ko waxee moom njiitu réew mi ñu ngi ko fay xaar 14h incha Allah foofee ca Sédhiou. Askan wi nag fii ci Ndakaaru ñoom yëkki nañu seen i kaddu ci tournée bi njiitu réew mi sumb la cay solo si dëgg, ndax dana saafare tawitu gox yi nga xamante ni moom lay visité, wala kon mbirum politique dong la ñu cay gis ca cëppaandaw la. Fat Bintou Konté, Jibi Diallo doxantu nañ ci biir dëkk bi.
Njiitum réew Macky Sall jamono ji ma ngay amal tournée économique fee ca région Casamance. Mu di lu askan wi di rafetlu lool ndax Casamance dafa nekk dëkk boo xam ne dafa sensible lool.
Def na lu rafet parce que bu jógee pour man ci Sénégal la. Casamance nit ñi dañoo jàpp ne newul ci Sénégal, mais lu mu def c'est très beau. Dem fekk waa Casamance, dem dimbali leen, pour man c'est normal. Lu rafet la def, lu rëy la def.
Ñu ngi rafetlu aussi lu mu inauguré foofu, je ne sais pas, xaw ma ay bateau la, ñaari bateau yi, loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax aussi.
Askan wi jàpp ni Macky Sall dafa war a mën a jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy Casase yi ngir rébellion bi ñu nekkee sax mu mun a jeex ci seen ndodd.
En tout cas ñun ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di ko ñaax aussi mu gën a liggéey pays bi, parce que je pense que ku ne gis na lu xew Casamance ak yaa ngi koy dégg aussi ak problème yu bëri yi. Bu ñu sañoon daal mu gën a góorgóorlu, mu gën a jàppale waa Casamance, problème de rébellion yi aussi jóge fa bu baax a baax.
Taxawal yi les promesses nag, ñeneen ci askan wi jàpp ne mooy doon lii di jafe.
Boo seetloo, ñun dañu war a di def ay jëf yu effectif.
Tey nag njiitum réew mi ma nga ca région de Sédhiou, fas yéene fa amal benn conseil interministériel. Ba tax ni nag ñoom waa Sédhiou ña ngi koy xaar ci ay projet yu bari.
Wax ci wàllu politique ak kuréel goo xamante ni moom mooy ëmb kon parti yu ñu naan ña nga fare ca gauche, taxawal nañu ko. Ñoom nag nee nañu du élection yi ñu dëgmal moo tax kon ñu jóg, waaye dañu bëgg a doon benn force politique ci biir réew mi ba seen baatam solo bu ñu yëkkee kàddu ñu mën leen a may nopp, jëfee ci lépp ngir ñaar askan wi moo waral ñu taxawal boobee confédération. Codé Ndiaye.
Ab coalition politique bu bees daal di juddu ci langue politique bu Sénégal. Parti yi fare ci gauche taxawal Confédération pour la démocratie et le socialisme, loole ngir rek mën a yokk seen doole ci wàllu politique fii ci Sénégal.
Confédération bi ñu taxawal tey, li nga xam ni moom la bëgg def dëgg mën ko te namm ko mooy taxawal benn kuréel boo xam ni dafay regrouper force de gauche yi nekk ci Sénégal gi yëpp. Pour le moment ñëpp nekk guñu fi, mais ñi ci des woo nañ leen, dinañ waxtaan ak ñoom pour que ñu mën a ànd pour taxawal force de gauche bu am doole ci réew mi, parce que li nga xam ni moom la ñu gis mooy que gauche bi dañu féewaloo, gauche bi ànduñu, gauche bi mënul fexe ba peser ci doxinu réew mi.
Kuréel bi nag dana def ay ndaje 6 weer yu nekk ngir rek yëkkati seeni kàddu ci xew-xew réew mi.
Dañu jàpp ay statut pour confédération bi, te statut bi li mu wax mooy am na benn conférence, n'est-ce pas, générale boo xam ne moom mooy kii 6 mois yu ne, 6 weer yu ne moom mooy daje pour seet confédération yi fan la jëm. Te xëy na si 5 weer yi di ñëw dañu waxtaan justement si question élection yi, yooyu yëpp ak CNRA ak référendum bi yëpp dinañ si waxtaan. Léegi mu am conférence des leaders boo xam ni weer wu ne dana daje. Ñaareel bi mooy am nañu ay structure si localité yi, mu si département yi, si région yi. Dañuy wax ni parti yi fa nekk yëpp nañu dajaloo. Am na aussi ay structures yu ñu créé pour ndaw yi, pour jigéen ñi, pour cadre yi ak pour mag ñi.
Confédération bi di woo bépp formation politique bu gisee ni ñoom ñu fas yéene taxawal ay bànqaas ci réew mi ak ci biti réew ngir rek gën a mën a yaatal seen kuréel bile.
Yëri bitim réew ak soxna sa njiital Côte d'Ivoire la woon Laurent Gbagbo. Moom Simone Gbagbo nag tey jii kon altine 23 ca lay taxaw ca kanamu tottekaay bi di cour d'assises, moom ak 80 ak yeneen ñetti nit ñuy toppandoo ci atteinte sûreté de l'État. Nañu demit ca Nigéria, Boko Haram moom weddina kàddu yi ñuy jibal ni kon tegatul loxo fële ca Baga, waaye it ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Somalie, Chebab yi ña nga fay diggee daal di songu yenn ci kon ay centres commerciaux ca États-Unis ak France. Pape Cheikh Diack.
Ca Côte d'Ivoire tey la Simone Gbagbo, Soxnawu Laurent Gbagbo mi fa nekkoon président de la République di taxaw ci kanamu ëttu àtte bi ñuy wax cour d'assises, moom ak 82 co-accusé am yi. Simone Gbagbo ñu nga koy toppee lu jëm ci atteinte à la sûreté de l'État te 3000 nit ñàkkoon seen bakkan fële ca Côte d'Ivoire gannaaw élection présidentielle bi. Ca Nigéria moom, Boko Haram weddi na ni armée nigériane bi dafa nangu dëkk bi ñuy woowee Baga ci loxoom. Boko Haram moo xamle li ni mel ci réseaux sociaux yi. Baga mu ngi ci loxo soldaaru Allah yi. Noonu lislaam yi ne ñu ngi contrôler dëkk bi, teguñu ko fenn. Mu di bataaxal bi waa Boko Haram posté ci internet. Centres commerciaux yi di Mall of America ak Forum des Halles nekk ca Paris, terroriste somalien yi ñuy woowee Shebab nee nañ dinañ fa amal attentat ci lu yàggatul dara. Shebab yi ñoo ko xamle ci benn vidéo bu ñu posté ci internet. Suñu fàttalikoo ci atub 2013, Shebab yi dañoo duggoon ci benn centre commercial bu nekk fële ca Nairobi, rey fa lu toll ci 60 nit. Secrétaire américain à la sécurité moom woon na population américaine yi ñu jàppee menaces yi au sérieux.
Gannaaw ba ñu daanoo fële ca Mali.
Ni mu waroon njaxlafe, équipe bi dafa wàcc, njaxlafe wul noonu. Ñu joué ak ñoom ci noonu nag, ñun comme que équipe bi dafa ci première mi-temps bi, ñëpp gis nañ équipe bi nu mu joué ci 5 premières minutes noo mën a Maliens yi. Équipe bi daw na, daw nañu ci couloir yi, dugal nañ bal yi, contré nañ Maliens yi, mais après équipe bi commencé di wàcc di wàcc. Championnat bi yéex a démarré. Championnat day teel a démarré. Championnat bi mënul démarré janvier dem jouer ji ñu def option ñu dañuy jël équipe bi 80% ay locaux. Suñu njool yi dañ leen doon gagné ci bal yi dal ci weñ bi. Bu dalee ci weñ bi, soo ko jël, su ko beneen équipe bi jëlee, moom day amaat beneen wërsëg pour attaquer waat. Numéro 5 bi, meneur bi dafa yàkkamti woon trop. Bi mu yàkkamtee trop nag, indi mu am na bal yoo xam ne boo ko ñàkkee ci basket da nga koy fay, soo ko ñàkkee da nga koy jël. 24 points du dara ci match basket. Mën na la dóor 24 points, beneen 3 jours après nga ñëw dóor équipe bi 30 points.
Gannaaw basket, football ak Jaraaf bu Ndakaaru moom nag am na ndamam ci 10e journée championnat bi. Loolee nag match bu am solo doxoon diggam kon ak Olympique bu Ngor. Jaraaf dóor Ngor 2-0, yóbbu kon ñetti poñ yi. Entraîneur bu bees bi Amadou Diop Boy Bandi gis nag ni li yëpp li ko waral moo di xol ya la ñu boole. Mu gis ni ponk boobee am na solo ci ëllëgu Jaraaf. Leerali Pape Fara Ñing, Younous Diatta di dellu si ci match bi.
Njalbeen bu baax la entraîneur bu bees bu Jaraaf bi daal di def. Mu nekk nag génnam bu njëkk gannaaw ba nga xam ne Amara Traoré tekki nay ndombal tànkam. Première période bi nag, Jaraaf de Dakar moom moo dominé boobu la jongante. Naataang Pape Aline Diop yi nag ñoom mujj ñoo lakk caax yi ci mi-temps bi, 0 bi partout la. Bi ñu dellusee nag, Jaraaf di puus ak ay coppite. Li nu mel nag feeñ ci jeu bi ba bi ñu joué 61 simili, seen capitaine bii di Pape Siré Dia ci la teg corner daal di lakk caax yi. Olympique de Ngor fexe lu ne nag ngir dellusi ci match bi, waaye nag doon ko mujj di ko contre. Ba ci noonu nag ci la Pape Ismaïla Niang daal di am ab passe boo xam ne dañ ko jox ci biir surface bi. Li ci des kenn du leen ko nettali. Ndam lii nag li ko waral moo nekk équipe bi ñëpp dañoo nekk ci ginnaawam.
Toute la famille du Jaraaf ñu ngi woon sama ginnaaw et li ma gën a neex si loolu mooy les sages du club, ñoom ñëpp se sont mobilisés derrière moi. Donc loolu dafa def benn déclic boo xam ne bi ñu ñëwee waxtaan ak xale yi, donc moi j'ai senti sur moi que le Jaraaf est revenu.
Sidaat Sarr ne faaw ñu indi ay jooyanti ngir nag équipe bi mën a dugal bii.
Ñàkk match dafa métti, métti bi aussi ni mu ko defee mooy joué nañu, poussé nañu, mais malheureusement li ñu raté ci ay occasion dafa bëri. Bon, te football pour nga gagner il faut nga dugal but, te occasion yi du tey rek quoi, parce que ñetti match a ngi nii ñuy joué dugaluñu but, te pour nga gagner match foog nga dugal.
Gannaaw ñaareelu ndam ci 10 bëccëg ci championnat bi, Jaraaf de Dakar nag mu ngi tegaat ay jéego ci li nga xam ne moo nekk championnat bi, di xaarandi ay bés bii ci 11e journée bi daal di dem fële ca Casa Sports ci stade Aline Sitoé Diatta.
Gannaaw 10e journée bi kon match yi, résultat yaa ngi nii. AS Pikine moom diggam ak Stade de Mbour 0-0 la. Suneor door na Port 1-0. Jaraaf ni ngeen ko gisee door Ngor 2-0. Douane ak Ndiambour moom dañoo témboo, ku ne benn nga dugal. Linguère ñaari tali naka noonu, ku ne ñaar nga dugal. Mbour Petite Côte ak Casa Sport moom Mbour dafa door kon Casa 2-0. Guédiawaye Football Club ak Wakam foofee it 2-2 la mujjee. Classement bi kon di taxawee nii: Wakam kon moo jiitu ak 18 poñ, tegu ci Douane ak 16 points plus 3, Ndiambour troisième place bi 16 points plus kon 2. Ba tey kon ci wàllu ko football, lu soxal kon kan fédération égyptienne bu football moom nag jël na dogal retiré candidature am ngir organiser yooyee jongante 2017. Li ko waral, nee nañ dañu bëgg a jàppale Algérie ñaari ayu bés gannaaw fitna ya fa doxoon diggante policier ak supporter yu club Zamalek, 19 ñàkkoon ci seen bakkan dimanche bi la ko jëriñ ji ñu dénk wàllu tàggat yaram foofee kon ca Égypte xamle. Yegg si kon gannaaw bàkk bi ci dossier bi wàllu société la tey. Lan la ñuy waxtaanee? Jàngalekat yi nga xamante ni kon dañuy génn ci kon école publique yi di dem kon ci privé bi, situation boobu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di parents yi nag noonu ndongo yi naqarlu nañu ci, naqarlu nañu ko. Ku ne nag ak li nga gis ni moo ko mën a saafara. Pam Ndari Fall.
Njàng mi ci daara yi fare ci nguur gi, ñu dem ba di ko fayeeku. Li ni mel nag teg tànkam bu baax ci système éducatif bu réewum Sénégal. Jàngalekat yi ñu ci bari ci ñoom di won ginnaaw daara yi fare ci nguur gi ndax privé wi, élèves yi di ko dëggal.
Suñu professeurs yi bon dañuy dem ci école privée yi, xam nga, di fa jox ay cours aussi, di ñu imposer aussi di def ci cours, di ñu imposer forcément aussi pour ñu def ay kii, ay cours du soir ci école yooyu.
Pour man loolu baaxul, parce que prof booy def kii public na nga yem ci public wala nga yem ci privé. Xamoon ndax ay waajuram ban liggéey ak liggéey la ñuy liggéey. Pour man da nga koy bàyyi mu choisir fu mu ne fu mu neex daal mu jàngee fa.
Waajur yi naqarlu lool situation bi le, teg ci di woo jàngalekat yi ñu delloo àq ak yelleef tu tànk yi.
Loolu moom du lu rafet, parce que man mii lay wax ak yow nii, man public laa jànge, du ñëpp ñoo jote privé. Soo ñëwul jàngal ñooñu dem di dem privé di bëgg a xëcc ñeneen ñi ay moo seeni morom ñuy dem foofu, ak yaa ngi am na ñeneen ñooy lor.
Enseignants yi waruñoo dem privé yi di jàngale bàyyi école yi, parce que école yi moo jiitu, parce que buñ defee loolu ñi nga xamante ne amuñu ay moyens dañuy am ay problème.
Yooyu le waajur di woo nguurug Sénégal mu wut saafara ci mbir mi, ndax li raam ci ñag ba la jëm.
Góor gi fexe loo xamante ni sama waay nañ ñu bàyyi ko, parce que école publique yi ku nekk xam na ni nguur gi di mu siy dugal loxoam. Ñoom ñi xamante ne bu weer deewee nguur gi moo leen di fay, war nañ topp ginnaaw tamit def sàmm seen kàddu ak li nguur gi bëgg.
Maa ngi wax nguur gi nañ jàppale xale yi, xamal ne enseignants yi ne leen carrément élèves yi ñoom waruñoo dem di jàngale ci privé yi bàyyi leen, ñoom dañ leen war a taxawu jàngal leen jàng bu baax.
Jàngalekat bi di woo ay naataangoom ne nañu jiital xel ak xalaat te bañ a jiital seeni poos.
Enseignant de métier la, jàngale naa pendant 13 ans. Li ma jàngale yëpp ci école publique laa ko def. Di lancer un appel di wax ni nañu jiital askan bi, jiital réew mi d'abord.
Su weesoo grève yu bari ñu nemmeeku ci système éducatif bu Sénégal, jàngalekat yi léegi l'école yi fare ci nguur gi dañu fay fayeeku seeni cours wala sax ñu koy dem di ko bàyyi ginnaaw ndax privé bi. Li ni mel nag di phénomène bu jaaxal ndongo yeeg seeni waajur, ba tax ñu ci woo nguurug Sénégal mu jël ci ay mesures yu am solo.
Yegsi ci yéenekaay yi moom la ñuy jeexale la ñu xëyee tey ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gone munta juddu ci sa kanam nga fekkee ba ñu koy tudd, fekkee ba muy raam di gàlla ko tojal, fekkee ba muy jàng dox, nga bokk ci ñi ko teete ba moom 15 at nga koy seetaan muy faatu te doo ci jëm dara. Ci le cadre de L'Observateur xëy tënk li am ci biir AFP, mu di Alliance des forces de progrès. Fa mu tollu tembe moo di ñu yàgg ci parti bi, fekkee parti bi muy juddu, nee nañu duñu seetaan benn jafe-jafe am ci, ba tax na jug nañu sol seenu dàll ngir li jënti jafe-jafe ak ñëgg.
Ñëgg ak ñaaxo ñaaxo yi am ci diggante Moustapha Niasse, njiital parti bi, ak boy banlieue di Alaaji Malick Gakou. Yéen kaay bi nañu gaa yooyee daje nañu ak Moustapha Niasse keroog àjjuma. Moustapha Niasse dana ànd na ci ñu toog waxtaan, donte sax da koo teg ci kawi condition, waaye gaa yi nee nañu saa kër Madiabel, njiital Assemblée nationale gi di Moustapha Niasse, condition yamu teg mettiwul. Mu des léegi nag Alaaji Malick Gakou. Le Quotidien nañu Bouna Mohamed Seck bu AFP ma nga ca mook Alaaji Malick Gakou, ne moom Bouna Mohamed mi nga xam ne mooy chargé élection ci biir parti bi di Alliance des forces de progrès, keroog ci assemblée générale bu ñu doon amal ci diwaanu Ndar, la mu wax moom Mohamed Seck moo di Alaaji Malick Gakou moo dajale ay ndawam yóbbu leen ca ndajama ngir ñu yuuxu kii di Moustapha Niasse. Te Gakou am na lu mu war a wax, am na lu mu war a leeral. Jamono ji doonatul moom Moustapha Niasse, moom ak ñun lay doon. Millions yu bari yi mu yor moom Malick Gakou di ko séddale ak di ko pasar pasare, na wax waa Sénégal fan la ko jëlee. Lu ko mooy ñun dinañ ko wax, ndax xam nañu fan la xaalis bu jógee. Alaaji Malick Gakou amul fit, ne bu amoon fit na muy def moo di génn biir AFP taxawul parti boppam. Bu boobaa ca lay xamee ne bés yi góor a koy bay, béseeg suuna mboq ba ci gerte lu ci askanu Casamance bàyyiti rek léegi nu ñu koy def du leen jaaxal. Le Soleil nañu njiit réew mi Macky Sall moo fa jaar ak ndimbal, ne am na ci ay tund yu nekk foofee mu di ay village, la mu leen may moo di ay machine wal, machine soq ak machine bojjo. Président Macky Sall, Soleil nañu ma nga woon ci Anambé, waaye ci tig-tigal boobee la mu fa doon waxtaane moo di wàllu ceeb bi, autosuffisance en riz, di li ñu soxla ci wàllu ceeb ñu fexe ba mën di ko bàyyil suñu bopp. Ci diwaanu Kolda moom, yéenekaay bi nañu la ko fa gën a yitteel moo di pont ba foofee ak maintenance ba. Le Quotidien moom xëy tegu ci pont bu Casamance ak li mu jàpp mu di jéego bu rëy boo xam ne def nañu ko ngir jëm ca kanam. Yéenekaay bi nañu Casamance gi làqu woon, président Macky Sall jàpp na ci ba mu làqarte ko, désenclavé na ko. Abdoulaye Baldé, maire Ziguinchor, nañu ci Walfadjri Macky Sall tojul fan, li mu fi def du dara, deful dara lu dul dem Casamance sëlëm askan wa nax leen, ñu jàpp ne moo fi def te defu fi dara. Macky Sall ak tànkam ya ca Casamance, mboolem lu ñu ne moo ko fa def, defu ko fa, deful dara lu dul fekk doomu jàmbur mu ngénte ko, ndax lépp naalub Abdoulaye Wade la. Khoureychi Thiam nekk ci biir L'Observateur bi lay waxate ko ne ñaari bato yi ñu koy waxal di ko ko jaaba jongeel, di ko ko sante ak di ko ko gërëme, mu di ageen ak jaboñ, loolee man may ki ko négocié woon ci jamonoy Abdoulaye Wade ba may doon ministre économie maritime. Karim Wade moo demoon signé ji accord boobee diggam ak ambassadeur bu Corée du Sud. Ci populaire, borom Casamance di Abdoulaye Baldé nañu fa li ko jaaxal moo di nan la nit ma nee ne day def tournée économie ba noppi gàddu walisu xaalisam. Ca wet ga Amadou Tidiane Wane mi directeur cabinet Abdoulaye Wade nañu fa loolee ngeen gis ne jamono ji nga xam ne ñoo ngi topp ñenn ñi di leen toppee teraanga julewul, am na fi ñoo xam ne la ñuy def moo gën a yées li gars yi doon def ci nguurug Abdoulaye Wade. Macky Sall nag daa xalangu ba xolam sedd, fa ñu ko doon xaar ak fa mu daanu du benn, te ba mu falo bu fi mu nekk nii amul benn yëngu-yëngu boo xam ne nit mën na cee teg bëtam bu weesoo jël nit ñi di leen yóbbu tribunal ñuy dem ak a dikk. Ka mu doon yóbbu tribunal mu doon dem ak a dikk di Karim Wade, Amadou Tidiane Wane nañu jamono ji ameel na Macky Sall njukkal, ndax Macky Sall da ko yokk ay soppe. Le Témoin moom xëy ak ñun ci li mu témoin ci layub Karim Wade bi la ca gën a fës. Yéenekaay bi nañu lu jege 6 weer ak 19 fan Karim Wade ak yeneen juróom-ñeenti nit yoo xam ne dañu leen a tudd ci coowal teraanga ju lewul am Karim indi kër yi. Journal bi xëy ak ñun ci li mu jàpp ne mooy li gën a fës ci layob doomi lay Wade gi, moom Abdoulaye Wade ak doomam ji mu déggootul di Idrissa Seck, saa yu ñu xëyee dégg ay mbiram. Ubbil Direct Info, Déthié Fall mi numéro 2 parti réew mi, mi ngi wër réew mi di dajale gaay yi nekkoon ci yeneen parti politique yi di yóbbu ci biir parti réew mi. Yéen kaay bi nañu gannaaw ralliement bu rëy ba woon ca Mbàkke, keroog ma nga woon ca diwaanu Kaffrine, waaye li ko dalee Nganda ba Kàccox jàpp mbee Ndakaar, ñu bari ña fa nekk ca nekkoon ci APR ñoo ngi léegi ci Idrissa Seck. Cheikh Alassane Sène mi ngi ci Direct Info, journal bi xëy di laaj moom Cheikh Alassane Sène ana lan moo ko téye ci kaso bi ba léegi, ndax police setal na ko na set wecc. Ñu dem ci lambu ji ak sunu lambu mi xëy ak ñun ci waxtaanu mu séq kii di Ibou Ndiaye Ñoxobaay. Li mu ko laaj moo de nan la gisee ëllëgu Yaxya Jóob Yékini. Ibou Ndiaye Ñoxobaay tontom moo di Yékini na fexe combat ren bëri ko te jóge ci lambu ji. Église sub Sénégal njiit lu bees la di Monseigneur Benjamin Ndiaye jël na lengeya. Direct Info ko bindee noone. Le Soleil xëy ko feelu nañu Monseigneur Benjamin Ndiaye teg nañu ko ci toogom. Quotidien xëy ci ak nu simple te jekk mu di Benjamin seigneur de l'église.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu lay gërëm di la sant, jaajëfal kon mboolem téléspectateur bu ñu jàkkaarloo loon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi dig leen daje incha Allah 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar lay doon. Ñu yendu jàmm.